أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ñu ngi bëgg a ànd ak yéen ngir tënk xutbatul jumaati ajjumaay tey jile. Xutba gi mi ngi aju woon ci ahamiyatu salaa wa ahamiyatu iqamatiha fi lmasajidi. Am gi julli am solo ak solo gu mag gi nekk ci julli mbooloo, rawatina jullee ko ci jàkka. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dina wax ci am soloog julli, xadis joo xam ne Jaabir ibn Abdullahi moo ko jëlee ci moom, Imam Muslim record ko ci saxiixam. Yonentu ne: bayna arrajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaati. Li dox ci diggante nit ki ak bokkaale kéeféer mooy bàyyi julli. Maanaam daal, ku bàyyi julli, soo ko yëgeeg soo ko yëgut, ba nga diine. Boroom xam-xam yi danañ leeral ne ku bàyyi julli ànd ak gëm ne julli lu war la, ñu ne kooku mooy gu rëy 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 la def, waaye nag jullit la. Ki ko bàyyi nag gëm ne warut ko, gëm ne julli du farata ci moom wala du farata ci diine, kooku xéeféer la. Am na nag groupe ci boroom xam-xam yi, ñoom dañoo jël xadis bi ci zahiram ne képp koo xam ne bàyyi nga julli rek yéeféer nga, ndax yonent bi dafa ne: bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaati. Julli kon am na solo ba tax ñu war koo def, waaye defin wa it lu am solo la. Yàlla du wax ci Alquran mukk julli leen, taxawal leen julli rek lay wax. Te buy tagg it du tagg ñiy julli, ñi daa taxawal julli, ñii taxawal julli rek lay tagg. Alladina yuqimuuna salaa wa aqimu salaa. Ndax bépp aji taxawal julli aji julli la, waaye duul ne képp kuy julli rek taxawal na julli. Gisuloo Yàlla ne fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na way julli ya. Alladina hum an salaatihim saahun, maanaa jëmm yaay julli de, waaye xol ya julliwuñ. Almusalluuna kathir walmuqimuuna qalil. Ñuy bari, ñu bari ñooy sëgg ka siggi, waaye ñuy julli dëgg-dëgg ñu tuuti lañu. Yonentu dana wax sallallahu alayhi wa sallam ci xadis joo xam ne Abu Daawuda ak Nasaa'i yu ñoo ko génnee, ne am na ci yéen kuy julli, bu jullee ba noppi sulus ba rek, buñ xaajee julli gi ñetti xaaj, benn xaaj ba la ci am. Nit dana julli ba ci bam yeggal rubu ba lay am ñeenteelu xaaj. Buñ xaajee julli ga ñeenti xaaj, benn ba. Buñ xaajee julli ga juróomi xaaj, benn ba. Buñ xaajee julli gi juróom benn xaaj, benn ba. Wax na ko ba buñ xaajee julli gi 10 xaaj, benn ba la cay am. Mu ne daal kenn ci yéen du am ci julleem lu dul lam xellu, mooy lam teewlu. Moo tax julli am na solo, waaye jullihin moo gën a amati solo. Def ko ca waxtu, waaye fexe ba boo koy defit nga teew teew gu mat sëkk, kemtalaay ak li nga mën. Fattaqullaha mastataatum. To be present in prayer.
Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne awwalu ma yuxaasabu bihi al abdu yawma alqiyamati salaatu. Jaam bi buy dajeeg borom moom yawma alqiyamati, li ñuy njëkk a xool mooy téere jëfi julleem. Yonentu nee na su fekkee ne def na ko nam waree, nee na regleem dafay yomb. Su fekkee ne julli ya dafa manqué, nee na sama borom wax malaaka yi: xool leen sama jaam bi ndax am na dara ci naafila ci julli. Su fekkee ne daa nga naafila, yow jaam bi manqué le, yéen ñuy julli, yéen ñuy déglu, Yàlla bu ci kenn manqué le ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee ki manqué le daana naafila, sama borom ne jël leen yoolu naafile yi ngeen mottalee ko li manqué ci farata yi. Looloo tax julli yi ñoo julli balaa ñoo julli farata ak ya ca topp am solo. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne ku jullil Yàlla 12 rakka ci bés bi, bu tabaxal la kër aljanna. Ana luy loolu? Mooy nga julli ñeenti rakka balaa tisbaar, ñaari rakka gannaaw tisbaar, ñaari rakka gannaaw timis, ñaari rakka gannaaw gee, ak ñaari rakka balaa ngaa julli farataay fajar, te moom la wolof yi di wax suba. Ñaari rakkaay fajar yooyu yonentu wax ne moo ko gënal àdduna ak li ci biiram. Sunna ratiba la. Sunna yooyu la ñuy tuddee sunan ar rawatib. Képp koo xam ne foo ko fekk mi ngi sonnee sunna, xamal ne du sàgganee farata mukk. Koo gis muy xoor xooru gàttangal, xamal ne du sàggane weeru koor. Koo xam ne du sàggane julli naafile balaa tabaarakallahu, balaa moo julli, du sàggane julli yooru yoor, du sàggane julli guddi ak safa ak wétar ak ya ci aju, kooku du sàggane farata. Waaye koo fekk mu sàggane farata nag, fa huwa li sunnati adyau. Sunna taxut ñuy wax. Moo tax toppatoo sunna yi dafay ñàkk farata yi. Soo ne damay julli sama farata rek dem, ba moytuwul rek nga sàgganee sunna. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Julli juróom, yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na mooy lii fóot jaam bi bam set wëcc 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 wëcc. Mu joxe misaal ne bu fekkoon ne kenn ci yéen dafa am dex ci buntu këram, bés bu ne mu dugg ca juróomi yoon sangu ca, ndax dana deseeti ci tilim dara? Ñu ne déedéet. Mu ne naka noonu julli juróom. Julli, mbokk yi, mooy tax jaam bi am accès ci présence su boroomam subhanahu wa taala. Góor ga Bakr ibn Abdullah, Bakr ibn Abdullah dafa ne: ya ibna Adam, ya ibna Adam, ay yow doomu aadama bi, ida chita an tadxula ala mawlaaka bi gayri idnin, su fekkee bëgg nga dugg ci sa xadaraay borom te soxlawuloo benn protocole, benn permission, benn audience buñ lay may, wa tukallimahu bila turjumaan, bu fekkee bëgg nga wax ak sa borom te doo am kenn ku dox seen diggante di nekk seen interprète, ndax dégguloo làkku asamaan, soxlawuloo ko, soxlawoo tamit ku la jottali ndax asamaan a ngi lay dégg, soxlawoo tamit ku dox sa digganteeg sa borom, su fekkee ne bëgg nga loolu, mu ne lu mën a nekk la. Tey tey minute bii nga may déglu, su la neexee léegi léegi léegi, yow jaam bi, nga waxtaan ak Yàlla te doo laajte mukk permission pour am audience, doo soxla kenn it ku la ko wutal. Ñu ne ko loolu nu mën a ne? Mu ne tusbigu wuduaka, jotalal sam njàpp, wa tadxulu mixraabaka, duggal ci sa mixraab, fa ida anta qad daxalta ala mawlaaka, rek yaa ngi ci sa kanam borom, dugg nga ci kër sa borom, bi gayri idnin fa tukallimahu bi gayri turjumaan. Yàlla ngi lay dégg. Imaam Ahmad daan na wax ne su ma bëggee Yàlla wax ak man, damay jël alxuraan jàng.
Mu ne su ma bëggee wax ak Yàlla nag, ma jóg ma kabbar julli. Waaw, booy kabbar rek yaa ngi wax ak sa borom tabaraka wa taala, te dara dàqul wax ak Yàlla tabaraka wa taala. Yaa ngi ci xaalatu ridaa il xaqi tabaraka wa taala. Waaw, xam nga nga kontaan loo Yàlla moo dàq 100,000 yoon nga kontaan yow. Te boo ko defee non seulement di nga kontaan, waaye yaa ngi kontaan loo sa borom tabaraka wa taala. Moo tax góor ga ne buñ ma tànn loo woon diggante julli ñaari rakka ak dem aljanna, nee na ñaari rakka ma gën a laal janna. Waaw, ñaari rakka moo ma gën a laal janna. Nee na ndax aljanna maa cay kontaan, waaye ñaari rakka yi Yàllaa cay kontaan, te contentement wu Yàlla nag moo dàq. Wa ridwanun min Allahi akbaru. Waaw, du benn. Waaw, julli moomu mooy audience bi Yàlla di accordé jaam bi. Bu dee farata yi juróomi yoon ci bés bi nga am audience ak malikul muluki tabaraka wa taala. Waaw, mu jara préparé nag. Waaw, nañu seet yonantu sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan duggee ci audience boobu. Ndey Aïchatu nee na yonantu sallallahu alayhi wa sallam dafa daan waxtaan ak ñun, ñun it ñuy waxtaan ak moom. Waaw, kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu. Ay yonantu ku fonkoon famille la. Waaw, bokku la góor ñooñu nga xam ne bu ñu génnee ci mbedd mi di reetaan, bu ñu duggisee ci kër gi rek nekk gaynde, foog ne ñoo ca nekk, fekk muus yi sax a leen tane. Waaw, yonentu fa daan foog waa këram, waaw, di course ak ñoom, di leen dimbale ci liggéeyu waañ bi, di leen waaw lu ne. Waaw, def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Daan na wax ne ku gën ci yéen, ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te maa gën ci sama waa kër sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waaye ànd ak loolu yépp, fa ida xadarat alsalaatu fa ka annahu lam yacrifna wa lam nacrifhu ishtigalan bi azamati llahi azza wa jal. Nee na bu julli jotee fay mel ni mosut ñoo xam, ñu nit mosuñ koo xam, ndax soxlawoo gi muy soxlawoo màggug Yàlla gi tabaraka wa taala. Maanaam su julli jotee rek dafa mel ni beneen Muhammad ngay gis alayhi salaatu wassalaam. Na ma ngeen baal ma, waaw, alayhi salaatu wassalaam. Maanaa yonentu kenn war a ko sàllalu. Waaw, ngi jéggalu bu baax ya rasulallahi, alayka salaatullahi wa salaamuhu. Loolu nag moo feeñ ci taalibeem yépp, saxaabaam yi ak ña topp ci seen ginnaaw. Xoolal Seydina Ali, rakkam ju baax ja, bu julli jotaan da nga koy gis yeta zëlzël wa yeta lawwanu wajhu. Waaw, da nga koy gis muy lox, kanamam di am couleur, di rougir, di soppeeku. Waaw, bu ñu ko laajee lu xew yaa amiral muminina, lu xew? Mu ne waxtu wi nga xam ne mooy waxtu amaanatu moo ñëw. Gën amaanatu, amaanatu gi Yàlla gaaraloon xasamaan yeeg suuf si ak doj yi, ñu tiit ragal koo jël, ndax responsabilité la. Responsabilité yi jox Yàlla li mu moom muy taklif, nga xam ne Yàlla gaaral na ko lim bind yépp, ñemewuñu, man nit ma nangu. Nee na waxtu joxe loolu moo jot, mooy julli. Boo xoolee doom ja Seydina Ali ibnul Xuseyn, doomi Xuseynu, doomi Ali ibn Abi Talib, moom lañ daan dàkkantele sajjaat, su jot sujjaat su jootaakoon bi, ndax bari la moo su jot. Nee nañu moom bu jàppaan rek ci ngay gis kanam nga commencé jaune. Ko defee waa këram ne ko ma hada alladi yactarika inda al wudui, li laa gaar ci jamono bi nga jàpp lan la? Mu ne atadruuna bayna yaday man uridu an aqum, ndax xam ngeen ki ma war a taxaw ci kanamam kana? Subhanahu wa taala. Al imam Saïd at-Tanuuxi rahmatullahi alayhi wax nañ ne doo ko gis mukk muy julli lu dul ne rongañ yi dañuy fees lex yi ak sikkim ba. Mbokk yi, nañuy jàng loolu di jooy jooylu, buñ ko mënut sax nañ jooy jooylu. Waaw, tashabbahu In lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali falaaxu. Waaw, di jooy jooylu ci julli dana jur ñu dem ba jooy gi di nekk di dëgg ci ñun. Waaw. Ndax boo soxlawoo loolu dana tax nga teew, dana tax nga teew. Waaw, dana tax nga teew. Te Ibnu Abbas nee na ñaari rakka yoo teew yu yem nga teewlu ca. Waaw, di xalam sa borom tabaraka wa taala, di xalam kéemaani borom bi tabaraka wa taala, nga am présence ca julli ga, nee na moo gën nga fanaane julli te sa xol nekku fa. Waaw, rakaataani muqtasidataani fi tafakkurin xayrun min qiyaami laylatin wal qalbu saahin. Waaw, ñu ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono ngi ñëw daa gis nit ñi di daje ci jàkka. Xam nga yonentu lu war a xew rek wax na ko. Saxaaba yi ne danañ toog rek picc romb, ñu xam la ci yonentu bi wax, la mu la picc yi di romb lan lañ ciy jàngee, ndax yonentu waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam. Ku fàttali ko fàttaliku na, waaye li ko dalee ci jamono moom yonentu ba bi nit ñi di leemee tappi yowmal qiyaamati yi di dugg aljanna, Yàlla nañ ci bokk, ak ñeneen di dugg safara, Yàlla la buñ ci bokk. Saxaaba yi nee na yonentu wax na leen li ciy xew lépp nag, ku ko fàttaliku fàttaliku na, ku ko fàttalikuwul fàttaliku. Lëf ci yiy xew mooy dinañ tollu jamono bu nga xam ne daa fekk nit ñi ci jàkka ji ñu géew seeni géew, fekk duñu waxtaane lu dul àdduna, seen xol newu ca lu dul bëgg àdduna. Yonentu ne hey, bu leen toogaaleeg ñooñu, Yàlla amul ci ñoom soxla. Laa ilaha illa allah Muhammadu Rasulullah. Waaw, moo tax lu mët a bàyyi xel la, ndaje moo dem, fexeel ndaje ma Yàlla aw, fexeel ma ndaje ma saf Yàlla, waaye fexeel ndaje ma di ndajem Yàlla, même bu doon ndaje ma àdduna la. Waaw, ndax Yàlla loo ko tuddeewul rek moom reer boo ko woowul mu def ca suuf tabaraka wa taala. Boo defee boo xamee ci kanam kan nga taxaw, doo yàkkamtee julli gi. Waaw, léeg-léeg nga gis kuy julli doo xam sax ndax dafay julli wala dafa cob. Waaw, boo xam ndax dafay julli wala ganaar guy cobal doomam yi pepp la. Waaw, loolu yonentu mi ngi ko tuddee sàcc. Waaw, te nee na sàcc bu dee crime la, te crime la, nee na ba ca degré ba ca gën a rëy ci criminalité wu sàcc, nee na mooy bi aji julli ji di def. Sàcc ci julli mooy the biggest crime of theft according to Sayyidina Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko yonantu, nan la nit di sàccee ci julli? Mu ne mooy koo xam ne buy julli rukoo ya du mët, sujjóot ya du mët, te moo ne de jaam bi amul ci jullim la dul la mu teewlu. Waaw, gis nga bu nit ki di julli di yàkkamti ba tax muy gàttal rukoo yeeg sujjóot yeeg ya ca aju, su ko déggeeg su ko déggul, sama borom dana wax ak moom ne ko fan nga jëm yow sama jaam bi? Ana lu tax nga yàkkamti? Fan nga jëm yow sama jaam bi? Ana lu tax nga yàkkamti? Ila ayna ya abdi? Fan nga jëm? Ila man huwa afdalu minni? Ndax da ngay wuti koo xam ne wala seeti koo xam ne moo ma ëpp, moo ma gën? Maanaam looy wuti rek yaa ngi taxaw ci kanam kim nekk ci loxoom, looy yàkkamti. Waaw, boo defee nga takk sa xol ba xushuu nekk ca, te bu nee ci xol bi rek feeñ ci jëf yi. Waaw, defee jëf yi yaru, nga xool fi nga sujjóot. Waaw, dégg nga, yooyu dina la dimbale, la dimbale, dina la dimbale. Yàlla nu ñu Yàlla boole dimbale. Waaw, buñ lay nettali ñi jiitu woon seen doxalin ak seen présence, doo ko mën gëm mukk. Waaw, doo ko mën gëm mukk. Wax nañ ne Xalaf ibn Ayub, Xalaf ibn Ayub dafay julli zambuur matt ko ba deret ji yol, ba nit yi di Wut ndox di ko raxasal yéreem ndax deret ju bari ji nekk ci yére bi, ak di ko fompal fi deret ji di yol. Waaye moom yëgu ko. Yow mu pare, Ibnu Saïd wax ko ko ne ko kon li xew yëpp ñu lay fompal di la raxasal yëguloo ko. Mu ne ay yashcuru bi mithli hada man yakunu waaqifan bayna yaday maliki aljabbaari. Mu ne ndax ku taxaw ci kanam buur bu tol ni Yàlla di nga yëg lu mel ni ku taxaw ci kanam buur bu màgg ni Yàlla, wa malakul mawti ala qafaa, malakul mawti nekk ci sa ndong, à tout moment mën na jël sa ruux, wan naaru ala shimali, safara nekk ci càmmoñu ki taxaw ci kanam boromam. Erreur bu mu def, musiba bu mu def mën ko fa tàbbal, ñàkk gu mu ñàkk matal julli gi mën ko tàbbal ci safara. Wa siraatu taxta qadamay, siraat nekk ci suufu ndëgoom, mu war caa jaar jàll dem aljanna wala mu surax safara, wal iyaadu billahi. Ndax ku nekk ci situation bi dina xalaat, dina yëg lu ko matt nday jaar nay jiit. Ñu ne góor ga Amr ba loxo ba yàqoo te fekk insectes yi la ñoo ko infecté, ba yëf yi dem ba toll foo xam ne dañu war a dagg loxo bi. Docteur yi ne ko fokk ñu yeew la, parce que booba garab yi la nga xam ne dañ la koy nàndal doo yëg mettit amut. Mu ne déedéet, bàyyi leen ba may julli ngeen dagg ko. Waaw, dagg nañu loxo bi ba defer ko ci biir julli gi, bi mu sëlmalee la soog a yëg na dagg nañ loxo bi. Ki toll foofu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am xudur ci julleem, xadis ba naka la tuddati, ku julli ñaari rakaa sa xol yépp nga jox ko Yàlla, nee na daa génn ci sa bàkkaar comme bés bi la sa yaay jure. Waaw, Imam Ghazali tudd na ko ci Mukashaf. Wax na it ne amul benn jaam buy jàpp rafetal njàpp la, julli ñaari ràkka, xolam ak jëmmam yépp mu jox ko Yàlla, lu dul ne aljanna ñeel na ko. Xadis jàng ci Muslim. Yooyu nag mbokk yi ci taxawal julli la bokk, waaye dafa am boo xam ne ñu bari ci ñun dañ koy sàggane ci taxawal julli, mooy defee ko ci mbooloo te defee ko ci jàkka. Ñu bari ci ñun daanaka àjjuma ak àjjuma la ñuy dem jàkk, wala très rarement. Te jàkk mooy néegu Yàlla, mooy kër Yàlla, te dafa soxla ñu ko dëkkee. Te nee na ñi ma gëm rek ñooy dëkkee jàkk. Innama yaamuru masajid Allahi man amana billah. Kër Yàlla dafa soxla ñu ko dëkkee, ndax kër bu ko kenn dëkkeewul ci ràpp la jëm. Waaw, te bu la Yàlla gënalee sa bopp, waruloon nangu kër Yàlla ràpp sa kër xees yow. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen gisee waay mu baaxoo jàkka, ne bu ngeen di wut jullit jàpp leen. Ida raaytumul masjid, ida raaytumul mar'a ya'taadu al masjida fashhadu lahu bil iman. Ku ngeen gis mu baaxoo dem jàkka, nee na ngeen ko seedeel ngëm Yàlla. Te ngëm Yàlla nag mooy condition ci jëf ju ñuy def ñu nangu ko. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mumin. Waaw, wa huwa mumin mooy condition ba. Kooku de fa la nuxiyannahu xayatan tayiba, waaw, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yamaluun. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ci jeneen xadis ne bashiril mashaa'ina fi zulami ila al masajidi bi nuuri taammi yawma alqiyamati. Ñi nga xam ne guddi ak lëndëm du leen tere dem jàkka, nee na na nga leen bégalee leer gu mat sëkk yawmal qiyaamati. Te mbokk yi, ñu bari ci ñun am nañu jumtuwaay yuñ mën a demee jàkka ba duñ jaar ci lëndëm. Yonent ci jamonoom saxaaba yi dañ daan doxee barab yu bari sori. Am na ci ñoo xam ne sax duñ gis, seen yet la ñuy góorgóorloo ba yegg si ci jàkka ji, ànd ak jafe-jafe yooyu yëpp. Ñun nag tey am nañuy oto, am nañu, am nañu, am nañu, tabaarakallahu. Te yowmal qiyaamati nag, fa la leer di amee njëriñ. Waaw, waaw, atmim lana nuurana yowmal qiyaamati la. Waaw, defee képp koo xam ne ngëmam demeewuloon noonu, boo moytuwut la muy am ci leer du ko mën a leeral. Waaw, yonentu wax na ko, am na koo xam ne leeram dafay mel ni polu baaraam rek, koo xam ne leeram dafay toll ni taxawaayu nit, am na koo xam ne leeram dafa toll ni montagne yi, am na koo xam ne, am na ñoo xam ne du ñu am dara ci leer. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy gis leer, buñ demee ba bëgg a dox leer ga dem, loolay naafeq yi. Waaye defee na ñuy woo julli di naan leen alam nakum maakum, xanaa du noog yéen a doon ànd di jullee ko woor. Qaalu bala walakin fatantum anfusakum. Waaw, waaw, waaye da ngeen a war seen bopp. Waaw, fatantum anfusakum, yéen a fitnaal seen bopp. Waaw, li ngeen doon wax du dëgg ci yéen, da ngeen àndoon ak ñun ci biti rek, fekk amoon ngeen yeneen i but ak yeneen i, waaw, yeneen i objectif. Yal nañ ci Yàlla boole musal, yal nañ Yàlla may ngëm gu mat sëkk ci àdduna, may ñu leer gu mat sëkk ca àllaaxira. Te nag dem jàkk daf ciy dimbale jaam, ni ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Yonentu nee na képp koo xam ne dana xëy dem jàkka, gontu dem jàkka, na xam ne saa yu xëyee wala mu gontu dem jàkka, Yàlla préparel na ko ngan yowmal qiyaamati. Ngan laa wax de, waaw, Yàlla mu la préparel ngan aljanna. Aljanna lu muy neex neex, bu cee Yàlla bokkut neexut. Waaye Yàlla mu ne tey nag diw sàngam moom laa invité, moom laay defal nuzul. Waaw, man gada ila al masjidi aw raaxa aadda allahu lahu nuzulan fi ljannati kullama gada aw raaxa. Loolu mooy ku taxoo jàkk, xamal ne bés bu nekk, waaw, am nga droit ci nganuk Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla invité la ndeysaan. Seetal loolu, seet li nga gën a bëgg mu defal la ko. What a favor. Yal nañ ci Yàlla boole defal barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jàkka dafa rëy rëy ba yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne gis nga yowmal xiyaamati ni jant bi di jege ba nit yi seen yuur yi di bax ndax tàngaay di ñaq ba ñaq bi nekk géej ci ñoom. Nee na am na ñu nga xam ne duñ ko yëg. Kenn ci ñooñu kët mooy koo xam ne xolam dafa attaché wu ci jàkka ji. Waaw, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, koo xam ne fu mu toll xolam a ngi ca jàkka ja. Su jullee yàkkamte ne julli jotaat ba mu dellu ca jàkka ja. Business du ko téye. Fi buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Yàlla nee na maa ngi gis ay góor ci marché bi, business neexeewut ko, marché neexeewut ko, ba waxtu julli jot te duñ ko fa bàyyi dem julli ci. Seetal loolu, waxul dem julli ji de, duñ ko fa bàyyi dem julli ji ca jàkka ja. Waaw, waaw. Fii buyutin adina allahu an turfaa, fii buyutin adina allahu an turfaa wa yudkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asali rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami alsalati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Waaw, li ci seen kanam la ñu bàyyi xel moo tax. Waaw, waaw, waaw. Abdullah ibnu Mas'ud daan na wax ni képp koo xam ne bëgg nga dajeek Yàlla ëllëg, fekk yaa ngi di ab jullit, ne na nga fonk julli juróom saa yuñ ko xootee, mën a wuyu ji ko. Mu ne Yàlla dafa yoonalal yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ay yooni njub, te julli juróom yii dafa bokk ci yooni njub yooye. Bu ñu wootee julli juróom yii ngeen wuyu ji ca jàkka ya, dafa bokk ci yoonu njub yële yooyule. Mu ne gis nga su ngeen julli woon ci seen néeg yi, ni nga xamee ne Almutaxallif kii wuute jàkka noonu la jullee ci néegam, ngeen sàggane te ngeen bàyyi seen sunna yonant. Man sarrahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid ala hadihi salawat alxams xiina yunaada bihinna, fa inna Allaha sharaca li nabiyikum sunana alhuda wa innahunna min sunani alhuda. Walaw sallaytum fi buyutikum kama yusalli almutaxallifu fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum. Su ngeen jullee ci seen néeg yi ni ko ñiy wuutee jàkka, maanaam ñiy absenté duñ dem jàkka di ko defee, kon ngeen bàyyi sunnaay seen yonant. Walaw taraktum sunnata nabiyikum, te bu ngeen bàyyee seen sunnaay yonantu, la dalaltum, ngeen réer. Mu ne wala qad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha, ay an salaati fi lmasjidi, illa munafiqun. Mu ne ñun de jàpp ne ñun saxaaba yonantu sallallahu alayhi wa sallam ne amul kenn kuy wuutee jàkka ba du fa jullee julli farata, julli farata amul kenn ku koy wuutee julli ca jàkka ja. Maanaam ñu nodd ca jàkka ja, ñu dem julli ji, kenn du bañ a ñëw lu dul ab naafiq. Mu ne ab naafiq maalumu nifaaq, koo xam ne naafiqam lu wóor la rek mooy toog ñu woote jàkka ja mu toog këram. Mu ne wa innahu la yati bir rajuli, wa innahu la yu'ta, waaw, la yu'ta bir rajuli yuhaada bayna arrajulayni xatta yuqaama fi saf. Ne daa nga gis ci saxaaba yonantu sallallahu alayhi wa sallam ku feebar ba du mën a indi boppam, wala mu màgget ba du mën a indi boppam, nga gis ko mu teg ñaari loxoom yi ci ñaari mbagg waay, kii di ko dimbale ci wàll gi, kii di ko dimbale ci wàll gële, ñu di ko watat wala ñu di ko indi di ko dimbale ba mu yegg si ci jàkka ji, taxaw ci sàppe si, ndax xër. Xam nga kooku am na ngànt. Mu ne waaye ñoom dañoo gisoon ne julli ci mbooloo mooy wane ne borom julli piir la. Bàyyee julli ci mbooloo toog yow kot mooy wane ne borom leneen la. Looloo tax saxaaba yi ak ñañu jàngal fonkoon julli mbooloo. Benn mag ci mag ñu baax ñi wax na ne 40 at passé ci sama dund, 40 at yi passé ci sama dund, nodd mosuma fekk ci biti jàkk ci. Mooy mosuma toog bañ nodd lu dul ne balaa ñoo nodd, maanaam mosuma toog bañ nodd may soog a dem jàkk. Saa yu ñuy nodd rek fekk maa ngi ci biir jàkk ci. Hadis ja nee na man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutiba lahu baraatan, baraatun min annaari wa baraatun min annifaq. Gis ngeen mbokk yi, julli ci mbooloo ni ma amee solo. Hadis ji nee na ko koo xam ne 40 fan yu toftaloo yaa ngi koy jullee ci jàkka ja ci mbooloo ma te takbiratul ihram bi du la raw, nee na doo matal 40 fan yi lu dul ñu bindal la ñaari certificat, ñaari diplôme, ñaari këyit yoo xam ne li muy wane bii liñ ciy bind mooy diw sàng mii turam dëñ na ci safara, safara du ko lakk mukk. Ñaareel ba diw sàngam mii ku set la ci naafeq, amul dara ci nifaq. Boo defee nga xam ne 40 guddi, 40 fan ku ko tàggatu ci dara miin nga, waaw, miin nga, miin nga nag, miin nga. Moo tax salaf bu leen takbiratul ihram rawee dañ leen daan jaale, waaw, dañuy mel ni ku ñàkk kiñ gën a bëgg ci àdduna, dañ leen di jaale ndax kabar bu njëkk raw na leen. Waaw. Julli mbooloo ci jàkk yi yépp nag li muy diis diis ci ab naafeq, yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na bi ci gën a diis ci naafeq yi mooy gee, ba ca topp mooy fajar. Mu ne moo ne de suñ xamoon li ci jullee gee ak fajar ci jàkka ja, danañ dikkal gee ak fajar ci jàkka ja, donte sax dañuy raam. Walaw yaalamuuna ma fihima la atawhuma Walaw xabwan. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam mu ne doon naa xalaat sax digal kenn mu jiite mbooloo mi ci jàkka ji, ma génn ànd ak ay waay yu ma dimbale, ñu defal ma ay matt ci kër ñi nga xam ne duñ julli si, ma taal leen benn yoon, lakk leen, ndax ñooñ looloo gën ci ñoom. Xadis jàng ci Buxaari yook Muslim. Yonentu li mu bëree yërmande, waaye nee na ñi dul julli si loolu daal rekk a jaadu ci ñoom. Loolu xadis bu raglu la ci ñun ñëpp mbokk yi, ñu bàyyi ci xel ba di góorgóorlu luñ mën di dem ci jàkka Yàlla yi di fa joxe julli, góor ak jigéen nag. Waaw, ndax léeg-léeg ñu ne la jigéen góor julli ci biir këram moo gën. Waaw, waaye nag jamono fi mu toll, jamono fi mu toll, miinal sa bopp jàkk dafa am solo. Te yonent bi kët moo ne jéebéeru Yàlla yi bu leen leen tere jàkka Yàlla yi. Waaw, jaamu Yàlla yi jigéen ñi bu leen leen tere jàkka Yàlla yi. Biñ daan ragal jigéen di dem jàkk, sécurité moo taxoon ak fitna. Te tey jàkka joo dem am na séparation fu jigéen ñiy jullee ak fu góor ñi di jullee. Waaw, te loolu jàkka yonent bi amut ko woon. Waaw, jigéen ñi, góor ñi leen ne ci kanam, jigéen ñi ne ci ginnaaw, te terewul mu ne bu leen leen tere jàkka yi. Kon nag ngantaamut, rawatina nag góor ñi, tabaarakallaahu. Ndax dem jàkka jullee fa julli juróom, am na boroom xam-xam yu ko def waajib sax. Jàngoon nañ waajib man ak yéen. Waaw, am na boroom xam-xam yoo xam ne farata lañ ko def. Waaw, donte tabaarakalla, waaw, am na solo. Fi ñu tëjee xutba ji moo doon xadiisu Seydina Abu Hurayra, mu nettali jëlee ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam, muy comparé jullik kenn ak jullik mbooloo ci jàkk ci. Yonantu dafa wax ne salaatu rajuli fi jamaatin tazidu ala salaatihi fi suuqihi wa baytihi bid'an wa ishrina darajatan. Jullik waaye ci mbooloo ëpp na 20 daraja ak nangam, ëppee na ko julli gu waay di julli ca marché ba wala ca këram. Am na xadis bu mu tuddee 25 ci daraja, am na xadis bu mu tuddee 27, waaye fii 20 ak nangam la wax. Mu ne lu waral loolu? Wa dhalika anna ahadahum ida tawaddaa fa axsana alwudu. Mu ne bu kenn ci jullit yi jàppee njàpp lu rafet, humma atal masjida, topp mu dem jàkka ja, mu dikk ci jàkka ji, laa yanhazuhu illa salaa, dara yëgatihut ko lu dul julli, laa yuridu illa salaa, bëggut dara, maanaam dara taxut mu jog, illa salaa, lu dul julli. Mu ne waa jooju lam yaxtu xutwatan illa rufia lahu biha daraja, amul benn jéego gu muy seq lu dul ñu yëgatil ko ca daraja. Wa xutta anhu biha xatia, amul jéego benn bu muy seq lu dul ñu sippil ko ca bàkkaar. Xatta yadxula al masjida, ba muy dugg jàkka ja. Fa ida daxala al masjida, su tàbbee ca jàkka ja, kaana fi salaa, nekk na ci julli, maa kaanati salaatu hiya taxbisuhu, feek ma nga ca jàkka ja di xaar julli jot mu julli. Ñëw nga ci jàkka ji midi te une heure lañ war a julli tisbaar wala une heure et demi, temps bi nga fa def di xaar julli yëpp yaa ngi ci julli. Mu ne wal malaikatu yusalluuna ala ahadikum ma daama fi majlisihi, malaaka yi dañuy julli ci kenn ci yéen feek mu ngi ci barabam alladi salla fihi, barab bi nga jullee tànk yaa nga fa ci jàkka ji, barab ba nga jullee tànk yaa nga fa, malaaka yaa ngi lay ñaanal naan allahumma arhamhu, Yàlla yal na nga yërëm jaam bi, allahumma agfir lahu, Yàlla yal na nga ko baal, allahumma tub alayhi, Yàlla yal na nga ko nangul tuub, maa lam yudi, wa aleykum salaam, maa lam yudi fiihi, feeg loru ca, maa lam yuxdith fiihi, feeg xewalul dara lu dàquwanteeg jàkka ja ca jàkka ja. Xadis ji xadis juñ dëppoo la. Wa hada lafdu muslimin, lii mooy version imam Muslim. Tabaarakallahu, yegg si nañ fu ñuy yëgatee jotaay bi. Ñu ngi gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp yëpp. Tey nag dañuy jagleel nuyoo suñu lëkkale Aja Ayda Njaay ca Houston ak xaritam Chérif Mouhamadou Lamine, Chérif Mouhamadou Lamine Haydara, suñu soppe, suñu xarit, tabaarakallahu, ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu yëpp fi mashariqil ardi wa magharibiha. Ñu ñaan Yàlla lépp lu ci jub mu nangu ko, lépp lu ci dëng mu soppil ñu ko, defal ñu ko njub te taxawuñu ci zahir, taxawuñu ci baatin. Di nuyu tamit suñu najaay góor gi Tamsir Dramé ak Sëriñ Abdou Fall Dammel, Sëriñ Abdou Fall Dammel, ak sama jigéen Adja Ndey Fatou Diop, moom xam nga Cheikh Tidiane moo ñu boole, radiallahu anhu, ak soxna Safura Taal Makki di suñu jigéen, ak seexam soxna Umu Si Jamil di suñu jigéen. Tabarkalla, tabarkalla, yal na Yàlla yombal yépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.